Waaye defuñ ko ci biir jumaa ji, xam naa nañ ko daan ma ngi daan jiite taxawee itam, xëy na melatut woon noona. Ba bi daayira bi sosoo moom defewu ko fi sax ci penc moom, foofu ca daara ko daan defe. Gannaaw bi nag la ko Cheikh Sidi Mokhtar andi fii, ñu koy dundale noonu ne ko mag daan delloosi ko ñu ko mag ñi daan defe. Kon melo boobu nag, melo boobu nga xam ne lañ koy defee nag, mooy Cheikh Abdou Samad sàkku ñu leeral ko ci mbokki jullit yi. Ba tax na kon tànn nañ ay mbokki jullit yoo xam ne incha allahu taala danañ jox programme yi muy tëddee, te mooy bi ñu demee dëppale ak ni nga xam ne noonu ko sëriñ bi doon defee. Yaakaar naa bu ñu ko déggee danañ xam ne nii mooy defeen wi. Ñu ngi sant bu baax nag, di ci woo itam mbokki taaliba yëpp, naa ñëpp ñoo bokkook noonu ko sëriñ Saliou daan waxee, koo man taxawal na nga ko taxawal, koo mën nga fekk fi ñu koy defee nga ànd ci ak ñoom. Ba tax na kon ñu ngi ci woo jullit ñëpp. Daa wax itam ne guddi gàmmu yam ak guddi ga ko jiitu woon dara jëru ko ci àddina. Donc ñun rawatina nag ñu koy defee fii ci ëttub Cheikh Khadim bi. Kon ñu ngi ci bokk taalibe yëpp, leen yéen itam yi bi ñu bokk bokk taalibe yëpp. Sa kon ñu ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di sant sëñ Abdou Samad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Afia Bousso, sant nañ bu baax ci nuyoo bi, waaye sax day mel ni am nañ laytaay bu dëgër ci li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane. Macha allah, mel na ni indi nga sax cosaanul gàmmo ak sëriñ bi ni mu daan gàmmoo, waaye nettali nga lu am solo ci dëkk bi ni nga xam ne noonu lañ daan dundalee gàmmo. Macha allah, mu am solo lool, waaye noonu nga ko waxee. Kon ñu fas yéene ànd rek sëriñ Abdou Lahad Bousso, ginnaaw bu ñu la sante baax, sëñ bi ñaanal la suñu borom yàggal la fi lool te wéral la ba liggéey bii nga xamante ni sëñ bi da ko teg ci seeni loxo ngeen yóbbu ko fu kawe. Ndax ne may koy waxee rek, bokk ngeen ci ñi nga xamante ni ñooy firndeel nangoog ñaanu sëñ Tuubaa gi. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim assalawaatul xamsu dëban yaa xakim. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon xam naa dañuy jox sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, ni ma ko waxee woon, yaakaar naa yàgg nañoo ànd ak moom ci jataay yu am solo yooyu nga xam ni macha allah naka jekk ñu ngi koy ànd, waaye mu bokk ci ñi nga xam ne mbooloo mi nga xam ne mooy Muqaddimatul Xidma, waxtu bu nañu koy teewal di ci indi ay xam-xam yu ama am solo. Kon sëñ Abdou Lahad, dama lay bàyyi rek nga boole nuyoo bi ak defal nu benn tamhiid rek ci sëriñ bi foofu mu bàyyee, te mooy Sëriñ Touba ak gàmmo incha allahu taala. Kon sëñ Abdou Lahad, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu rasul, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu aq, di balu aq ñépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muhammadul Muntaxa, ko ñaanal sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko.
Amin.
Di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen jataay bi nga xam ne ñi ngi koy defe fii ci jumaa ji ngir waajtaayu dundal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy def ci ndigalul Cheikh Muhammadul Muntaxa fii ci jumaa ji ci penc bi, ànd ko ak daayira Rawdu Rayahin. Di nuyu sunu kilifa gi ubbi jataay bi di Sëriñ Afiya Buso, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amin, amin.
Di nuyu membre yi daayira Muxaddamatul Xidma yépp rek, waaye di nuyu tamit maam daayira Rawdu Rayahin ci jiital Sëriñ Ahmad Badawi ak ñi ko jiite bu baax, ñi ko jiite ñëpp. Sëriñ Koso, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Madiama Ñang mi nga xam ne teew na fi, teewal fi Rawdu Rayahin ngir ñu fas yéene ànd jataay bi.
Bu baax.
Sëriñ Afiya def na benn laytaay boo xam ne teg nañu ci ab raay ngir ñu mën cee topp. Li ñuy waxtaane nag mooy sëriñ bi ak gàmm.
Sëriñ Tuuba ak gàmmu nag jàpp naa ne moom xajul ci temps bu gàtt, ndax sëriñ bi moom waxtu wu nekk rek dadaa gàmmu. Salaatu sitta bi matxi sitta taati bat sagam moom dafa séddale woon at mi di julli ci yonente bi ak tagg yonente bi ci 6 weer yu nekk. Loolu kon day wane ne kon moom diirub jamonoom ci gàmmu la nekkoon, ndax gàmmu mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg ak waxtaanee jikkoom, te xasidaam yépp looloo ci nekk. Loolu nag tax na sëriñ bi joxoon gàmmu dayo bu kawe kawe, njabootam gi ko wuutu tamit tegoon fu kawe te teel koo def loolu tamit, ndax boo dee xool bim naan taxsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin muassami. Magal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam danañu wommat jëme ñu aljana. Loolu rek dugg aljana la jullit bu nekk di wër saa su nekk. Waaye soo xoolee tamit fi muy waxee moom sëriñ bi di wane ne képp koo xam ne da nga jiite mbooloo wala nga nekk ci kanam ay jullit yu bari ànd ak ñoom dundal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu war la, loolu lu war la. Loolu nag tax na jamono yi fi waajuram nekkee yépp muy ànd ak moom di dundal guddi gi. Bi nga xamee ne nag dem na ba waajuram jóge fi mu nekk ci kanam mbooloo mi, dat biñ dégg ñu ne moom def bi mu wax ne gàmmu na ci muy laylatu mawlidan nabi min asasi wa xaadali fawqal muna fi talsasi. Soo ko dee xool mi ngi war a doon janvier 1884, boobaak léegi di 148 at. Te boobu dafa wax ne dundal na guddi gàmmu rek ci date boobu ci Mbàkke. Yaakaar naa lu ñu bari ci gëstukat yi nee nañ Mbàkke la woon, te lu jiitu loolu gàmmu na. Kon su fekkee ne sëñ bi moom gàmm na lu mat 147 at, yàgg naa gàmm. Te loolu kon soo ko dee méngale ak date yi nga dégg ñu koy wax fii ci Sénégal ci gàmm, da nga xam ne kon sëriñ bi jiitu na gàmm. Te noonu la ko doon defee ci barab yi mas a nekk yépp rek, moo xam Touba, moo xam Gànnaar, moo xam Ceyeen. Kon digganteem ak gàmmu lu am solo la. Mu wax ñu tamit njariñ li, njariñul gàmmu. Xam naa suñ ma jama danañ ko bàyyi mu gën a yaatal ci loolu. Waaye mën nañ cee wax benn bayit rek: laylatu mawlidin nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taxabi wa tuxrisi taxassumi. Xam nga guddi goo xam ne ci la sikk sàkka jeexe, ci la borom bàkkaar yi yépp laabe, maanaa ci la dëgg feeñe, te sunu borom moom la ñu joxañ ñu roy ko. Kon guddi googu bu ñëwee war nañ ko fàttaliku bu baax a baax. C'est que ñi nga xam ne sax dañuy yëngu ci àddina rek wala ñu yëngu ci leneen, su bis biñ feeñee ñëwee da nga gis ñu koy bàyyi xel, rawatina nag ki gën ci mbindeef yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tax Yàlla bind ñëpp. Foofu la toll ci ñun. Loolu nag moo tax ñi nga xam ne ay kilifa lañ fonk màggal guddi gi lool, rawatina sëriñ bi. Sagam màggal guddi yonent bi tamit day tax a mucc ci mbugalum ëllëg, day tax a mucc ci isaab bu ëllëgee. Fa ma yuasim mawlida nabiyuna babil uda fala yuhaasabu xada faxtariman wa hasami. Yaakaar naa li mujj a wax rek ci bayit wu njëkk bi, fala yuhasabu xadaa rek jar na màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw. Fa ma yuasim mawlida xayril baraya ahmada faka sahidan shahida badran bi xayri wahami. Buñ àndee dundal guddi yonent bi te sellal ko, mel nañ ne ñun dañoo sahid ca Badar. Te nag bokk ci xare Badar moom, loolu jàpp naa ne teyaaba mënu koo féete kaw, ndax mooy loo xam ne faat na daanaka. Te boo kon Ndeke dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana tax a am daraja yi nga mel ne bokkoon nga ci ñi doon xare Badar. Loolu nag kon lu am solo la. Fa kullu man qad xadara mawlida xayril bashara muhassiman mubashira bi shukarin aw laxami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa shabar wa yowma badrin wa nasar. Kon loolu rek tegtale na ci kon su fekkee ne dundal nga guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam te teewe ko te bernde ci suukar, maanaam ci ay naan ak ay ñam, ñami ndawal. Sëñ bi nee na wala yulaaxi darara yowm ijtimaahi lumami, doo dajeek ay lor ci bis bi nga xam ne bisum njàqare la, te ñi am tawfeex dañ leen wuññil njàqare loolu. Waaw, loolu rek kon doy na sëkk màggal ko. Li gën a tax nag kilifa yi nga xam ne sax ñoo nekk ci àddina bi jiite ko, rawatina kilifa yi diine yi màggal ko, mooy bayt bi mu wax ni: ihyaau mawlidil basir yaxmil xiyaala wa duyuur fihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami. Xam nga loolu moom nee na màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam day dundal njaboot gi, day aar njaboot, day aar ay barab, day saafara jàngoroy xol ci képp koo xam ne yaa ngi koy màggal. Maanaam kon dafay mel ne kon kaaraange gi gën a wóor ci am réew wala ci njaboot wala ci barab bokk na ci fonk di dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon li ci nekk ci ay njariñ bari na lool, li ci sunu borom dige ci tiyaaba bari na lool. Kon daal suñ doon tënk bis bi ñu dëgmal, ni ko Sëriñ Saliou waxe woon, yamale guddi gi jiitu ak guddi gi mujj, guddi gàmm, yamale leen ak bisub gàmm, loola moom dara jaru ko ci àddina. Loolu nag taxoon na daaira Muxaddamatul Xidma bii ca njëlbeen ca 1800 ca 94 daanaka ba muy doo ko sos ba léegi la Sëriñ Saliou Mbàkke kenn ku ne xamoon na ni mu demee woon ak gàmm, joxoon leen ndigal ngir ñuy dundal guddi gàmm. Bi ñëwee nag ba Sëriñ Sidi Muxtaar nekk fi la digal Rawdu Rayaahin ne leen nañ ñëw ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ñu dem ca jumaa ja ngir dundal guddi gi. Ci boobu nag lañ gis ne kon sëriñ bi ni mu fonke woon guddi gi it am na nu mu ko daa doxale. Loolu nag gëstu nañ ba xam sëriñ bi ni mu ko daa dundale. Incha allah suñ ñëwaatee ci kàddu gi danañ leeral naka la sëriñ bi daa gàmmoo moom. Te jàpp nañ ne taalibe bu nekk xam ne sëriñ bi daa gàmmoo nga roy ko mooy li gën.
Macha Allah.
Ndax sëriñ bi moom li ma gëm mooy ku ko gën a xam nu ñuy dàkke mbégum yonente bi sallallahu alayhi wasallam amut.
Dëgg la de.
Te kon nam wax ne noonu lañ ko war a defee rek noona la. Kon sëriñ ko suñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom mu defal la tawfiq bu baax. Yaakaar naa ni sofale nga bu baax a baax it sëriñ Afia fi nga xam ne fi la yaman, te mooy ginnaaw boo nuyoo daal di ngay def laytaay bu dëgër ci sëriñ Tuubaa ni nga xam ne noonu la doon gàmmoo, waaye mu bind ko ci mbindi xasida yu wuute, waaye rawatina yii nga indi nga xam day mel ni boo demee ci jës bu rek andi na lépp loo xamante ni moom la ñuy gàmmoo wala melokaanu gàmmo wala liñ war a def ci gàmmo, waaye yëmu ci léeg-léeg sax mu indi bayit woo xamante ni maanaam da cay wax gàmmo, waaye wax ca li nga xam ne moom la ñuy sunu borom di defal ci gàmmo. Loola di lu am solo. Ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Blaat, di ñaan sunu borom mu defal la tawfiix yu yaatu yaatu ci barke Serigne Touba. Xam naa kon ni ma ko doon junje léegi rek ba tey ci liggéey bi ni nga xam noonu lay tëdde, waxal naa ni ñaari mbooloo yii ñoom la sëriñ bi jox ndigal ñu ànd di taxawal gàmmo gi, muy mbooloo Muxaddamatul Xidma ak mbooloom Rawdu Rayaaxiin. Te yaakaar naa ñaari mbooloo yooyu Ku miin Tuuba, miin aw doxalinam, xam na ne yaari mbooloo yooyu benn mbooloo la. Ñaanal bu baax sëriñ Ahmadou Badiou ak mboolem ñu koy jàppale, sunu borom gën ko fee yàggal te gën koo kàttanal ba mu gën a jekku liggéey Sëriñ Tuuba bi. Ma fàttali mbokk yi nii yéen a ngi ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV ak CMT TV, muy télévision bu am solo bi nga xam ne moo leen nekkal ci jumaa ji. Kon ñaari plateforme yooyu rek, foofu waaye dem, incha allahu taala di ngeen nu mën a am mubasharatan, ñu nekk ci biir jumaa ji ci émission bi nga xam ni spécial la ci gàttandu li nga xam ne mooy gàmmo. Kon sëñ Madiama Niang, dama lay bàyyi nga nuyoo bokk yi, waaye comme ni ma ko waxee sëñ Abdou Lahad rek, su ko defal nu nga defal nu benn tamhiid ci li nga xamante ni mooy sëriñ bi ak gàmmo, incha allahu taala. Sëñ Madiama, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان، الموصوف بكل كمال في كتبه، المنزه عن كل نقص في حقه، إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان، فكل ما يخطر بالبال أبد، فبخلاف ذاك ربنا الأحد. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di ñaanal sëriñ Muhammadin Muntaxa Bachir, sunu borom defal ko fanu gudd ak wér-gi-yaram, dëgëral ka, kattanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom.
Amiin.
Naka noonu it lañuy nuyoo imam sëñ Afiyatu Buso mi nga xam ne moo ñu ubbil jataay bi, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla sàmm ko te aar ko te barkeelal ko te yàggal ko ci kanamu njaboot gi.
Amiin.
Sëñ Koso, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu lay fay bu baax.
Di nuyu sëñ Abdul Ahad Buso ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci dëkk bi. Mu nekk ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu ràññeeku la, te lépp it di delluwaat ci dundal li nga xam ne moom mooy ndonal sëriñ bi, ndax la mu waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Kon moom ndonaam lenn la rek, te mooy alquran ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xam-xam. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamcu fiddatin wala jamcu dahab. Kon alquran, xadiis, jikko ju rafet, lool rek mooy ndonal sëriñ bi, mooy léppam. Bu ko defee, niñ ko waxee ci ubbi gi, lu aju ci wàllu gàmmu ak sëriñ bu mag bi, xam ngeen ne gàmmu daa doon loo xam ne lu ama am solo la, ndax la ko jox solo mooy ki nga xam ne moo ci gane àdduna, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent Yàlla Muhammad am na wàccuwaay boo xam ne wàccuwaay bu kawe kawe la ci sunu boroom, ndax koo xam ne Yàlla dafa giñ ci ak dundam, loola la muy tegtale mooy ak dundam dundu gu barkeel la. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun. Kon Yàlla daa giñ ci ak dundam. Koo xam ne it Yàlla daa wax ne man ak samay malaaka dañuy julli ci moom, mooy dañuy feeñal li nga xam ne mooy màggaayam ak tedd ngaam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Koo xam ne it bu ay mbir taxawee mu def ci ay ijtihaad, muy ay farluy boppam, bu alquran di ñëw sax di wax ak moom, di ko wax ne ko nii nga ca waroon a doxale, danaan ko jéggal naa la ba pare. Afa allahu anka lima azinta lahum xata yatabayyana laka alladina sadaqu wa taalama alkadibin. Loolu la muy tegtale mooy ku Yàlla sopp la, ku Yàlla bëgg la. Koo xam ne it Yàlla daf ne sama njéggal bu ngeen ko bëggee am da ngeen koy topp, waaye bu ngeen bëggee ma sopp leen da ngeen koy topp. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum. Kon kooku dama bëgg wax ne ku Yàlla màggal la, ku Yàlla jox wàccuwaay la, ba mboolem yonent yi sax bu leen sun boroom di tudd daf leen di tudd ci anamuk sàllalu leen. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanita, ya Isa inni mutawaffik, ya Daawud inna jacalnaaka xalifatan fi l ard, ya Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami. Waaye yonent Yàlla Muhammad bu ko sun boroom di tudd daf koy tudde annabiyu, Mooy ki nga xam ne dañ koo xibaar: yaa ayuha nabiyu lima tuharrim ma ahalla allahu laka tabtagi mardata azwajik. Léeg-léeg mu tudde ko ar rasul, muy ndaw li: yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayk. Léeg-léeg mu tudde ko abd, mooy jaamam bi nga xam ne daf koo taf ci boppam, muy ubudiyatu tashrif. Subhaana alladi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdi. Moom sëriñ bi bëgg gum bëggoon a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ne dajeeg yonent bi moo ma gënal sama kër fees dell ak ay wurus, waaye dana ma metti lool ma faatu te sama bët bi du tege ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du tege ci madinatul munawwara. Yaminu rabbi liqaauhu ahab min mil'i buyutiya zahab. Daa di wax ne yasuuni mawti wa ayni lam tarahu wa lam ara al madinata al munawwara. Ba tax na bu daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafay julli ci moom ci anam goo xam ne dafay sàkku ci boroomam mu wan ko xar kanamam gu rafet gu taaru googu. Ilahi fa salli bi gayri intihaa ala al Mustafa dil muhayya sabih salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yasfi qalbil jarih. Kon dafa amoon jam-jam yu nekk ci xolam, te mooy bëgg gum bëggoon a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag boroomam defal na ko ko, ndax fii ci jàkkay Daaru Xudduus ji, ci weeru koor, ci 10 fan yu mujj yi mu def li'tikaaf, ca la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkale ànd ak ay saxaabaam. Ca la waxee ne wajhu nabiyil muntaxal mujammali waajahani waliya xaada amali. Xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu taaru boobu jàkkaarloo na ak man Sëñ Tuuba. Wajhu nabiyil muntaxa xad asada muhibbahu fi abadin fa saida. Sëñ Basiiru wax na ci Minan ne sëñ Xamsatu nettali na ko ne boobu dafa am benn kiiraay boo xam ne moo dox ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba gis bi am na, waaye xëy na lee du gis bu leer dëgg-dëgg. Waaye loola yóbbu na sëriñ bi itteem kawe lool, ba ak soppam yonent bi ak taggam ko ak liggéeyam ko àgg ci nag léegi mu jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bu dul benn kiiraay. Waajahanil muxtaaru bil muxtaari fil aali wa sahbi bila stitaari. Kon loolu dama bëgg a wax rek ak soppam yonent bi, bëggam ko, ba tax na da daan wax ne àdduna bu amee lu fi taaru lenn la, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha, salla alayhi alladi bahrayni xad maraja. Nee na bu amee lu taaru ci àdduna ak bu amee lu fi neex, lu fiy bànneex, yonent Yàlla Muhammad lay doon. Nga xam ne tudd gi mu koy tudd mooy wéttalam, mooy nooflaayam, mooy léppam. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxati. Di wax ne bu doon sàngara la moom bëgg yonent bi, ma ne man ni naa ci, bu doon géej la ma ne lab naa ci. Sakirtu min xamri mahabbati nabi, waaw, garixtu fi bahri mahabbati rasul. Jël léppam muy ay daawam, ay xalimaam, ruuxam, yaramam, ay waajuram, ay doomam, ay atam, ay weeram, ay biiram, ay bitteem, lépp jox yonent bi. Waaw, daal di wax ne jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidaya fi l alam. Hab li nabiyi sanati wa shahri wa hab lahu sirri ridan wa jahri. Hadiyati ya rasulallahi haaka bila raddin wa kun li yaa man jaahul jaahu. Loolu kon dama bëgg a wax ne rek bëgg googu mu ko bëgg, sopp googu mu ko sopp, moo ko yóbbu nag ci muy dundal li nga xam ne mooy gàmm. Dundal gi mu koy dundal nag, sëñ Abdou Lahad am na lu baree bari lu mu ci indi ci Jazbul Xuloob, te loolu rek jàppoon naa ne doy na nag, mu doon loo xam ne lu ama am solo la. Waaye gis nga dundal googu daf ko yóbbu ci dafa am ñaari weer yoo xam ne sëriñ bi daf leen daan tatagal, fonkoon leen lool. Benn bi mooy weeru koor. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Te jamono jooju ni ko sëñ Basiru indee ci Minan, daana ko fekk ci ay diggante yoo xam ne diggante yu métte métt la, waaye mu koy tatagal. Bu weeru koor daan dem, du bëgg mu dem, waaye danaan ko seedeel ma fa sa borom ne ko ab jaamam la. Yaa dal busharati bil ayati wa suwari, lishhad bi kawniya abdan muhsini suwari, lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila gishin, wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Beneen weer bi nga xam ne sëriñ bi daana ko tatagal ngir fonk ko mooy weeru gàmm. Da daan wax ne rahabtu taadiman bi shahri lmuntaxa alayhi taslima munili lirtiqa, basharta ya rabiu kulla di tuqa ya darfa nuurin wa stifain wa intiqa. Nga xam ne kon daf daan tatagal weeru gàmmu, ndax ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Da daan wax ne sax weeru gàmmu moo féete kaw mboolem weer yi. Waaw, ñu ne ko lu tax? Mu ne ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Ñu ne ko noo def ak weeru koor? Mu ne weeru koor weeru goreel la ci sawara ak laab ci bàkkaar. Faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura.
Shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadanu nag shahru itqin wa tuhur. Di wax ne sax li ko tax a gàmmu mooy feeñ gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ ci weer wi, moo ko yóbbu ci muy gàmmu. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Kon gàttanu googu mu ko daan gàttanu, tatagal googu mu ko daan tatagal, loolu day wane fonk gu mu fonkoon gàmmu. Ndax nit ki ku mu fonkut du la tatagal, ku mu fonkut du la teral, ku mu fonkut du la bàyyi xel. Waaye bàyyi gi mu ko doon bàyyi xel nag day wane ne sëriñ bi kon fonkoon na weeru gàmm. Ndaka noonu la ko daloon ci weeru koor, nga xam ne daawul bëgg mu dem, moo ko dalat ci weeru gàmm. Nga xam ne weeru gàmmu sax bu daan tàggu sëriñ bi day mel ne ki day jàkkaarloog jëmmi doomu aadama di wax ak moom naan ko toogal bul dem. Aba rabiu siwal idbaari bi niami min baadi iqbaalihi bil ardi wa naami. Aba rabiu siwa tawdici murtaxilan bima lahu min busharatin wa min karami. Aba rabiu rabiu lmustafa wazari siwa rawaaxi wa gayra sayri lam yarumi. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fi minka min sa'ami. Sir rashidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi. Wa qul lahu ya rabia alxayri inna lahu huna qadiman bima yurdihi da xidami. Comme que mënoo ñàkk dem, demal rek, waaye nag ma jottali sama nuyoo. Te na nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko am na fii ab liggéeykat boo xam ne maanaam ci lu ko neex rek ci la nekk, da koy tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku fonkoon weeru gàmm la moom sëriñ bi. Bokk na ci li koy tegtale mooy ay xasaayid yum ci def. Boo seetloo am na ay xasaayid yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi dafa ko tënke ci gàmm. Yooyu bokk na ci xasida gi nga xam ne mooy rabiul awwal, nga xam ne mooy xasida gi tàmbalee raxabtu taadiman bi shahril muntaxa. Bokk na ci xasida gi nga xam ne mooy rabiul awwal aama hëk sasin, mooy xasida gi tàmbalee alal muntaxa xayril baraya muhammadin. Ak xasida gu yawma mawlidihi haada, mooy xasida gi yasurru rasulallahi xatibi. Waaw. Ak xasida yawma mawlidihi haada ba tey beneen xasida la, mu moo ngi tàmbale yaabudu kullillaha rabbal alamin inshaahu bi xidmati lhaadi l amin. Bokk na ci it xasida gi nga xam ne mooy yawmul mawlidi aama ak aksasin, yaqini ila aljannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zaara ahmadu. Bokk na ci it xasida yawmul mawlidi aama baksasin, mooy xasida gi tàmbalee yaa man bi amdaaxihi li yuftaxu lbaabu dunyan wa uxra wa duna darki albaabu. Bokk na ci it xasida laylatul mawlidi aama jaksasin, mooy xasida gi tàmbalee lii madda rabbi alladi xaawaltuhu wa hudan kulli wali xaada bil muxtaari xayra hudan. Bokk na ci xasida rabiul awwali mawlidu nabi, mooy xasida gi tàmbalee rafaana ila almaaxi alladi qad maxa alxuzna madixan ajiban axjala saj'a wal wazna. Kon loolu ay xasaayid la yoo xam ne yu baree bari la, yoo xam ne dafa mel ni ki ak géej rek ma dugal ci puso, loola cay taq daane ko loolu laa ca génnee nii rek, nga xamante ni si dafay wane, dafay tegtale sëriñ bi moom fi mu tegoon gàmm. Nga xam ne axyaytu mawlidan nabi min asasin wan xaada li fawqal muna fi hamsasin. Nga xam ne ba mu koy dundal, sëñ Abdul Ahad wax na ko, mooy bi waajuram génnee àdduna rek ca la ko tàmbalee dundal, te mooy 1884 googu noonu. Nga xam ne ci 1346 ci gàddaay gi, nee na ca la ko ca wan xaadali fawqal muna. Nga xam ne dafa wommatu mu taawaa la. Waaw, loo xamante ne si kawe na ay bëgg-bëggam. Waaw, fii hamsasin ci 1300 boobu noonu. Ndako noonu it bokk na ci liy wane fonk gum ko fonk. Boo xoolee xasiida ak wala xad karram naa, daa wax ne wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fi lbahri rabbana lillahi shukriya fi shahri rabii huna ala ibtidaai alladi lixtaara qurbana. Mooy lan? Mooy kon moom dafa jël léppam jëmale ko ci boroomam. Kañ la ko def? Nee na ci weeru gàmm. Waaye nee na ci weeru gàmm ca la sant boroomam. Waaw, nga xam ne loola dafay tegtale kon moom sëriñ bi fonk gum ko fonk. Dem ba ne sax léegi weeru gàmmu gërëm na ma. Nee na làq naa ngërëmal weeru gàmm te dootuma mereeti, ndax radiya anni rabiul awwali bi gayri suxtin inda dil arshil wali. Maanaam weeru gàmmu gërëm na ma te dootuma mereeti fa kan? Fa sunu boroom mi nga xam ne mooy boroom arsh. Kon li ma bëgg a wax rek mooy kon sëriñ bi ak gàmmu lu yaatoo yaatu la, loo xamante ni si daanaka li Sëriñ Abdul Ahad wax léegi, Mënees na caa wax fii ba suba. Te daanaka la ngay wax du jeex.
Dëgg la.
Ndax daanaka boo ci dee wax sax da nga dul xam fooy tàmbaleeg fooy yem. Ndax foo ca dugg rek day mel ni ki da nga gisaat leneen loo xam ne da nga naan teemaa jël bee.
Dëgg la.
Waaw, kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin barke
Kon daal loolu lenn la rek ci sëriñ bi ak gàmmu sëñ Koso.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Madiama Niang, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Yaakaar naa bokk yi koy topp yëpp it am nañ mbégte bu baax a baax, ñu ngi koy wane ci commentaire yi, ci ni nga xam ne noonu nga sofe sa waxtaan ci ni ko sëñ Abdou Lahad tàmbalee wan, te mooy daan nañ ci xame ni kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ku bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loola waral mu fonk bis bii nga xam ni ci la sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Waaye da ngay seetloo ci njàngale sëriñ bi, mooy sëriñ bi fi mu teg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni gisuma benn yoon foo xamante ni sëriñ bi tudd na luy nuru xare buñ gane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga gis sax ni ko yenn taarixkat yi defee mu di ko def. Loolu li muy wane mooy fonk gi mu fonk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu day feeñ ci ay bindam, waaye day feeñ ci ay doxalinam. Wax nga ko ci biir wax ji, sëñ fedd li nga waxi sëñ Abdou Lahad ji ak sëñ Afiya, mooy sëriñ bi moom naka jekk daa liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye weer wii di weeru gàmmoot daan na gën a yombal boppam ci nit ñi di ko gis, waaye daan na génn, waaye du ca yam. Ñi nga xam ne ñoo daan dundal gàmmoot daan na leen teralal boppam. Loola di lu am solo. Waaye day mel ni sëriñ bi it mooy koo xamante ni man nga ni moom waxtu wu nekk gàmmo la ci moom, ngir xasida yi nga xam ni moom la bind mu jëm ci sallallahu alayhi wa sallam, salaatu sitta bi matxi sitta taati battamaati saay, muy lu am solo loo xam ni waxtu wu nekk da nga koy gis. Bu dee ci jëmmi weer weet, yaakaar naa li mu ci bind ci ay xasida kenn xamul nu mu toll. Comme noonu nga ko doon junje léegi, day mel ne nu ne rek waaye na ko weer wi rabiu bamsasin bishri ilal jannati bi mawlidu nabi bishri rabil awaliya, yooyu yëpp yu bare bare mu bind ko ci ay xasida yoo xam ni lépp rek daa jëm ci wane fonk gi mu fonk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ni mu fonk bis boobu nga xam ne mooy bisu gën a jamonoom. Loolu am solo la, ñu ngi lay sant baax. Xam naa kon sëñ Abdou Lahad damay ñëwaat rek, xam naa du ñàkk di nga am ay taaliq yooyu def ci li sëñ Madiama doon indi, waaye bu ko defee boo ci noppee rek ñu daal dugg ci nag ginnaaw boo xamante ni liggéey Sëñ Tuubaa bépp rek moom day wéy ci jamono bu nekk. Ndax ni ma koy faral di waxee, sëriñ bi bi mu fi jógee, ñi nga xam ne ñoo fi wuutu ku ci nekk da daan dundal li nga xamante ni mooy bisub gane yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ba ci xam ngeen ni sëriñ Saalihu Mbàkke saa yu ma see def annonce su màggal gi rek def na annonce su gàmm gi boole ko ci, waaye fonkoon ko lool. Waaye noonu nga ko waxee, Muxaddamatul Xidmaat di mbooloo moo xam ne naka jekkit dañoo ànd di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bu am solo bii. Kon Muxaddamatul Xidma moom it naka lay dundalee wala naka lay toppee jeexitali Sëriñ Tuubaa yooyu nga xam ni Sëriñ Tuubaa noonu la doon dundal li nga xamante ne mooy gàmm gi.
Jërëjëf sëriñ Koso, jërëjëf sëriñ Madiama ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indi na ko, ndax feeñal na lu bëree bëri loo xam ne ubbi na ci ay bunt yu bëri ci nim laytaaye sunu borom, nim taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax képp koo xam ne ab jullit la fonk yonente bi war la lool, ndax soo nakk-nakkalee wala nga deng-deng ci fi nga teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, boo yeexee sunu borom moom dañ ci yow. Loolu mooy lu wér. Loolu tax na kon jullit bu nekk war nga koo tege teg fu kawe lool, war obligation da nga am force la ci nga sopp ko. Kon ki am tawfeex, bokk na ci tawfeex yi Yàlla jegleel ab jaamam mooy mu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag tawfeex jooju la am ci boroomam, ba jàpp naa ne suñ xoolee xolam, li ma gëm mooy xol bi gën a sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñi nga xam ne doon nañ leen màndargaale tagg yonente bi ak sopp ko ñëpp ñëpp, boo xoolee dafa dem ba jiitu leen. Waaw, ndax dana ñaan nag ngir mel ne ñoom. Waaw, da ngay gis wajxal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmati wa ka ahsaanil azil arini. Foofu tolluwaayam la woon, doon na ñaan ngir am daraja ju tolloog darajay Anas.
Te Anas jàpp naa ne ci saxaaba yi gën a ëpp lu ñu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ñi ko soppoon ngir Yàlla rek di ko liggéeyal. Waaye da ngay gis ne ci biir ay ñaanam da ngay gis mu dem ba wax ne tolloo na ak Anas mi ma doon ñaan am darajaam. Waaw, tolloo na ak Anas mi ma doon ñaan am darajaam. Li quttama shaxsa an don surtout xadimil Mustafa misla Anas. Bu mu demee ba mu yàgg tamit dangay gis ne mu wax ne moom romb na Anas ci daraja ji mu am yonente bi ngir sopp ko ak liggéeyal ko. Waaw, baraanil quduusu min kulli danas wa xinda xayril xalqi jaawastu Anas. Kon loolu ay maraaxil la yoo xam ne yépp darajaam jim sopp yonente bi ak liggéeyal ko moo tax mu àgg foofu. Kon loolu kon dafay war ci jullit bu nekk nga xeeñtu, gëstu bu baax a baax a baax fi sëriñ bi tegoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba bis bi nga fonk lool te màggal ko. Rawatina nag bi mu ko diggee te wax ñu njariñ yi. Xam nga sëriñ bi mënoon nañoo gëstu gis mu fonk ko, waaye njariñ lim wax nag ne ci la màggal ko nekk, loolu dafa am solo. Njariñ lim wax ne ci la dépassé sa alal ci mag guddi màggal guddi bi nekk, njariñ lim wax ci ne ci indi fa aw ñam ci la nekk, loolu day njariñ loo xam ne jullit bu nekk da ciy jariñu, njariñ lu teew a teew. Kon loolu laa doon commentaire rek ci li nga xam ne sëñ Madiama indi na ko. Kon nag bu ñu ñëwee dëgg-dëgg nag ci kon ndax fi ñu xamee fi ko sunu borom teg ak li sëriñ bi fi mu teg weer wi, nga xam ne man mii rek li ma ci yor ci ay xasida yoo xam ne tënk na ko rabiul awal rek kenn xamul nu mu toll, rawatina yi nga xam ne da ciy wax cofeel gi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu moom buñ doon génnee ba yi ci sëriñ bi wax, jàpp naa ne dana bëri lool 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 ba jéggi dayoo. Kon naka la ko daa màggale guddi gi? Sëriñ bi wax naa ko léegi, yàgg na ko def, ndax ci juróom-ñaari ati Tuuba xasida yu bari yi ngeen gis mu taalif ko, daanaka gàmm bu masaa ñëw daf koy taalifal xasida ak boppam. Xasida yu bari yi nga gis muy miimi yaag lu mel ne Raiya, lu mel ne Ahmad Suleymaan, yooyu yëpp xasida yi gàmmu la woon yoo xam ne mag ñi sax daanañ ko gàmmoo ca bu njëkk. Yooyu sëriñ bi daf ko daa taalifal mag ñi ngir juróom-ñaari ati Tuubaa yi ñu koy gàmmoo noonu. Léegi nag ci gëstu bi ñu def nag ñun, gàmm gu sëriñ bi doon def Ceyeen ci lañ ko toxale, nga xam ne tàmbalee na ko asas 1884, te Ceyeen sëriñ bi mi ngi fa nekk diggante 7 ak 12 ba ñëw njaareem, mosu koo dakkal. Ku ñuy wax Sëriñ Modou Khari Bousso di doomi sëñ Masamba Fatim moom moo nettali ne ci at yi nga xam ne sëriñ bi nekk na Ceyeen, benn bis àndoon na ak waajuram sëñ Masamba Fatim, doomi sëñ Bousso bi la, demoon Ceyeen fekk fa ak gàmm goo xam ne sëriñ bi doon na ko def. Mu nettali ñu nan la sëriñ bi doon gàmmoo. Mu wax ne sëriñ bi bi guddi gàmmu ñëwee doon na leen gàmmuloo nii, daan ni mu ko njëkki ngir sëñ bi xam nga mu xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Tax na da ngay gis ne 12 ci weeru rabihul awal, guddi 12 ci rabihul awal mooy guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñ. Boo xoolee sëriñ bi nag ni mu doon dundale guddi gi yëpp daf koo méngale ak 12 ci weeru rabiul awal. Li ci njëkk mooy daf leen a jàngaloo 12 kaamil. Biñ noppee mu def loo leen ñetti kuréel ak kenn ak kuy toog koo xam ne mooy jàng xasida gu ñuy wax albarsan jiyu. Sëriñ bi nag xasida goo gis mu di ko jànglu wala loo gis mu daa ko def lu xamal ne kooko am na tawfeex te it xasida gu barkeel la. Kon dañuy jàpp ne xasida gu barkeel la albarsan jiyu. Nga xam ne léegi dana am ku toog bu jàngee benn bunt ci barsan jiyu, bu fekkee kii seetaan te xamut xasida googu, moom daf ñuy nettali jaar-jaari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci leer ga ba xare yaag ba nim fi bàyyi ko ba ni ko Abu Bakrin Siddiq wuutoo. Maanaa dal kon moom daf ñuy nettali siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida googu nag sëriñ bi dafa jël jës bu ak mooy boog muxaddimaat. Xam nga sëriñ bi xasida gu nekk ci jës bu day nettali siira, waaye waxin wi day wuute ak ni muy waxe ci muwaay bu nga xam ne day wax ci muwaay bu te du tudd turam daanaka, day wuute ak ni muy tagge ay jikkoom ci muxaddimaat waxin yi. Léegi nag loolu soo ko jaxasee ràbbale ko ak Borom barsan ni muy waxee dafay neex lool te saf suukar ak lem ak doo mën a misaal neexin wi ci ki xam li muy firi. Bu ñu jàngee buntu barsan ba ñëw ci buntu jës bu neexaay gi dafay jéggi dayoo. Moo tax bu jàngee buntu barsan dafay digal kuréelu jës bu ñu jàng 12 bayit, mu digal kuréelu muqaddim muwaahibu ñu jàng 12 bayit, digal kuréelu muqaddimaat ñu jàng 12 bayit ci daaju cosaan bi, daaju waa kër Sëñ Masamba yooyu, muy daaju jës bu diib bi ak daaju muwaahibu bu bi ci des ak daaju muqaddimaat nga xam ne mooy daaju cosaan yi. Nga xam ne boo ko dee xool fu mu toll fu nekk dafay niroo ak borom barsan ni muy waxee. Loolu nag su fekkee ne nag léegi jàng nañ buntu barsan ba noppi, kiy jàng buntu barsan bi day dëbbe xatrillahuma xabrahul karim bi harfin sasiyin min salaatin wa taslim 12 yoon. Kon fukki fan ak fukkeelu guddi ak ñaar ci rabiul awal day ñëw. Bu noppee teg ci allahuma salli wa sallim wa barik alayhi 12 yoon, ñu aw ko. Bu noppee nag waa jës bu jël jàng 12 bayit, muwaahi bu jàng 12 bayit, muqaddimaat jàng 12 bayit, borom barsan jëlaat. Noonu la koy toppe ba fajar. Nga xam ne su àggalee barsan, muxaddimaat gi nga xam ne moo ci gën a gudd day jeex. Muxaddimaat ak jës bu ñëw gën a gudd mooy maanaa dañuy jeexandoo. Ci biir njàng mi nag sëriñ bi ci boppam moo daa ñëwal boppam di sotti laj koloñ ji gën a neex ñiy jàng. Kon tamit yow miy dundal guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne fàggul say parfum yi gën a neex dafa war a ànd ak, ndax malaayika yi dañuy ñëw di teewee fu ñuy màggale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon te ñoom dañoo bëgg xet gu neex. Kon li tax sëñ bi boole ko ci, da ngay xam ne moo am na lu tax. Sëñ Modou Khary nettali na ne ñoom sax ñi doon jàng, moom mbub mi mu soloon, sëñ bi laj ko lañ jëm doon sotti, mbub mi nekk naag moom ba ni mu fi jógee ba xar, te xetuk laj ko lañ gi fu mu toll da koy xeeñtu. Laj ko lañ jooju kawe na. Ci biir bi ñuy jàng tamit sëriñ bi moo daa indil boppam ay ñam di leen jox. Suñu affaire wax na ko léegi, ju ñu ne ko léegi, xeeti ñam yépp dafa bokk ci gàmm. Kon moo xam ataaya la, moo xam café, moo xam meew, ak lépp loo xam ne lu ñuy jëfandikoo la ci gatoog ya ca aju ya gën a neex. Sëriñ bi daf ko daa jëlal boppam di ñëw di leen xellil, di jëlal boppam di ñëw di leen jox ñuy jëfandiku ñoom ñuy jàng. Nee na am na benn yoon boo xam ne sax dafa mel ne lu ànd ak àll, dem na ca fuur ba jël ak sendal duy ko ba mu fees dell, mu di ko cakk-cakkee def tànku neen attanu ko te nanguwut sax ku ko ci jàppale, di ñëw di ko xëpp ñuy jàng ngir bég gum bég ci màggal gi ñu màggal gur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la ko sëriñ bi tolloon. Biñ ñëwee nag ba agsi ci bunt bi nga xam ne ci la yonente bi di feeñe nag, foofu it dafa doon diggante bu daw yaram boo xam ne sëriñ bi dafa am num ci daa diglee ñu def ko. Mooy bu ñu agsee nag ba agsi ci yonente bi war a feeñ nag, nga xam ne borom barsan daf koy nuyu nuyoo mi sell yi: assalaamu alayka ya xayral anaam, assalaamu alayka ya sayidal basar, assalaamu alayka. Day digle ñépp jóg taxaw ngir màggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mi ngi feeñ, mi ngi ñëw. Bu kiy dëbbe waxee assalaamu alayka ya nabiyallah, mbooloo mépp képp ku nekk ci penc mi di gàmm wax sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp dafay riirandoo. Te kat boo seetloo buñ demee ba wax ko ba assalaamu alayka yi jeex bañ toog, borom jës bu waa jës bu buñ yëkkatee dana jege lool fi sëriñ bi di waxe laylatu mawlidin nabi. Xam ne ñoom daanaka loolu muy marxala, muy diggante bu yéeme boo xam ne fii ci jumaa ji noonu la ko Muxaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahiin di dundale. Ci biir loolu tamit nag sëñ Koso, sëriñ bi tamit dafa digle woon ne bu ñuy màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nañ jël ndox taaj ci digg bi, ndax ndox moomu guddi gàmmu rek nga ko mën a amee. Sëriñ bi moo wax ne wa in xalaa maa in quri mawlida xayral basari fa surbu bil mutahari yakufu kaydal marxami. Ndox moomu ñu taaj ci guddi gàmmu ñu doon jàng tifli ci, su fekkee ne naan nga ko, ndox moomu day fegal nit ki lépp lu doon ay lor ci moom, day saafara jàngoro Day faj ay aajo. Moo tax mu ne yunawwirul xalba sharaab, day leeral xolub ki naan ca moomale ndox. Min salikal ma bil mujaab wal xalba yuidu naab, ab xolam day daal di dund te du amati ayib. Waxan shaqaa in yaxtami, day musla tamit ci texee di ak jàngoro ak ay jàngoroy ragg ak yu ni demee. Kon moomu ndox it képp kuy gàmmu nga xamee ko noonu te fonk ko, te fonk ko te def ko, ndax yaakaar naa guddi gàmmu rek lañ mën a amee ndox moomu. Kon loolu tamit lu ama am solo la loo xam ne sëriñ bi daana dundale noonu guddi gàmm gi noonu la ko daa dundale. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa roy ni sëriñ bi daa gàmmoo, nii la ko daa defee. Te wax naa ko léegi ci tàmbali bi, gëw ma ne am na ku gën a xam nu ñuy dàkke mbégub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sëriñ bi xamee. Gëw ma loolu. Kon nam wax ne noona la rek, noona la. Waaw.
Macha Allah.
Kon siñ ko
Am na solo, am na solo sëñ Abdou Lahad. Xam naa foofu bala ngaa wàcce rek, kon Muxaddamatul Xidma ni mu koy waajale mooy li ci peeteeru jumaa ji yëpp rek. Foofu lay waajal ay tànt. Su ko defee kuréel yi, ndax kuréel yooyu kuréel yu ñu tànn la nga xam dañuy tàggatu ci at mi, wala nan nañ ko tànne, ak kan mooy jàng barsan ji ak naka lañ koy doxale, ak it gan gi ñëw bu dikkee moom naka la mën a def, rawatina ñi nga xam ne dañuy war a ñëw muy góor ak jigéen, naka lañ leen di orienté ba nga xam ne dañ mën a nekk ci pénc bi.
Jërëjëf sëriñ Kosso. Waaw, nii moo nettali léegi, noonu la ko daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Rawdu Rayaahiin ànde di ko màggale fii ci jumaa ji ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Muy wet gi féete ak kër Cheikh Amadul Fadal. Gis ngeen tànt bu mag boobu ñu fa nekk, nga xam ne waajal nañ ko ba nga xam ne ci waxtu nawet lañ nekk, su doon taw wala muy ngelaw it du tee liggéey bi di mën a wéy. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci gàmmu gi, bu dee góor nañu fexe ba dem ci soow bi, bu dee góor nañu fexe ba féete penku, bu dee jigéen nañ dem ci soow bi. Barsan bi ki koy jiite mooy sëriñ Ahmad Badi yu mu Cheikh Amadul Fadal, mu jiite day Rawdu Rayaahiin, ànd ko ak sëriñ Afiya bu sa imam mi nga xam ne moo fi nekkoon lay. Kon sëriñ Ahmad Badi mooy njëkk a jàng ay bunt, ay lu man ñetti bunt wala ñeent. Sëriñ Afiya moom it jàng. Bu noppee sëriñ Abibullahi Jatara moom bàyyi sëriñ Jatara mooy jàng moom it, mooy mujje jàng mi ba fajar. Bu defee kuréel yi, kuréelu daayira Muxaddamatul Xidma ak kuréelu Ilhamu Latiful Xabir, suñu mbokk séeréer yooyu, ñoom kuréelu Muxaddimaat bi nga xam ne moom xam naa ne moom daaj bu dëgër la, te xam naa bu ñu lekkee cere ba noppi danañ ko attan, ñoom ñoo ko yor, ak kuréelu Muwaahib boo xam ne tout tànk yi ñoo ko yor. Noonu lañ koy àndee ba fajar. Waaye nag jàpp naa ne ku ci mas a teew wala nga gis image yi, jàpp naa ne gàmmu gii de yi gàmmu gu ni mën a dundale roo ak goo xam ne teewlu gi nga fay gis ak yaakaar gi mu am ak dal gi, da nga xam ne sëriñ bi dëgg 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 moo xam ne ñi màggale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la demee. Kon ñi ngi soññu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ñëw yépp niñ ko daa defee ci teewlu gi ak dal gi ak sàmm worma ji ak moytu jaxasoo bi ni ko sëriñ bi diglee, fexe ba lu fa waay di indi ci ay xéewal nga teg ko ci loxol daayira Muxaddamatul Xidma ñu seddale la ko, te moytu di taqal. Ndax guddi yu mel noonu sagam da nga indi sa ndab bi taatan ngir jariñu, fexeel ba ndab li ngay taatan mu bañ am benn karaj.
Macha Allah.
Baax na ci ngir mu mën a am benn karaj ba li nga bëgg nga mën koo amee ni nga ko bëggee. Kon ñi ngi ciy soñ ñëpp nuñ gën a sàmme war ma ji te gën a bàyyi xel ni ko borom bëggee rek, dana tax dundin wi gën a sell. Kan kenn bañ a neenal sa guddi. Buñ dee wax atrillahuma xabrahul karim bi xarfin sasin min salatin wa taslim, dañuy sàkku mbooloo mépp di ko aw. Buñ dee wax allahuma salli wa sallim wa barik alayhi, mbooloo mépp di ko aw. Ku munta jàng alquran te it ci biir loolu sëñ Koso fukki kaamil ak ñaar bu àggee tamit am na ay diiwaan yoo xam ne dañ koy séddale mbooloo mi di ko jàngale, muy diiwaanul quraan ya, diiwaanul amdaax ak muxaddimatul xidma. Yooyu yëpp dañ koy boole kii bi di ko jàngal. Ci biir loolu tamit, ngir nit ñi tamit fàttaliku lenn ci jikko yonte bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy waajal waxtaanu diine boo xam ne dana am njàngum rajas mu ko jiitu, ndax sëñ Bolla Mbay Sëñ Seex Gay Mayib dana jàng 22 heures, sëñ Bolle Mbay dana jàng 23 heures et demi. Nag am benn waxtaanu diine boo xam ne mooy laytaay programme bi, loo xam ne sëñ Mbàkke Abdourahmane moo koy def. Mu war a waxtaane manhaju nabi sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam mi ngi fi daxwa. Waaw, maanaam naka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa, naka lañ mën a roye, naka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa yare, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal naka lañ ko mën a toppe, naka la daan wootee.
Daan woote, waaw.
Waaw, ci yoon wi. Loolu def jàpp naa ne lu am solo la loo xam ne ku ko teewlu da nga ci mën a jariñu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, naka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wootee.
Daal woote ci yoon.
Waaw, ci yoon wi.
Tabarkalla.
Loolu la ñu war a waxtaane, muy jotaay bu am solo boo xam ne sëñ Mbàkke Abdourahmane moo koy def. Bu ñu demee nag ba minuit et demi nag, moom amatul lenn lu ñu def lu dul jàng ak di séddale bernde yi ak loj kolañ ji ak dundal guddi gi nag ba fajar, incha allahu rabbi.
Tabarkalla.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Am na solo ci ni nga ko indee. Mel na ne li ñu soxla woon it, macha Allah, niñ ko soxla woon amee nañ ko sax lu kawe njort. Mooy xam nañ kon Muxaddamatul Xidma noonu nga xam ne noonu lay fas yéene taxawale gàmmo gi te roye ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, noonu nga xam ne noonu la ko doon gàmmoo. Waaye nga indi ci nag lu am solo te muy taarix boobu nga xam ni indi nga ko te teg ci, indi ci ay dalil yu wér yoo xam ni sëriñ diw nee na loola day lu ama am solo ci nettali, macha Allah. Te mooy ñoom kon ñoonu wan wala ñoonu wax wala ñoonu tegtal ni nga xam ne sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Bamba daan na ko dundale gàmmo ak façon bi mu ko doon dundale, te Muxaddamatul Xidma fas yéene ko roy. Comme ni ma ko waxee woon rek, day mel ni sax sëñ Blaat ñëwaale na ci, waaye sëñ ma jama foofu ma ñëw ci loolu. Rawdu Rayaahiin nit bokk ci ñi nga xam ne ñoom it dañoo ànd ak Muxaddamatul Xidma di dundal gàmmo gi. Kon bu dee ci aspect Rawdu Rayaahiin moom it, naka la ñuy waajale li nga xamante ne mooy gàmmo gi, rawatina ci yi nga xam ne moo jëm ci waxtaan yeeg yi ni demee ak ni ñu koy dundal, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Macha Allah, kàddu yi am na solo lool te jeexitalu na, te képp ku koy diglu it mbaax dana am loo yëg, te da nga yëg ne it sëriñ bi ku boroomam nangul la, ndax la mu waxal boppam ne xabiltali min asasin li balsasin munabbihan fi daka amal asasin ak yaa man jamia xidami taxabala. Kon li sëñ Abdou Lahad doon wax rek dafay wane ne rek moom liggéeyam bépp Yàlla nangul na ko.
Nangul na ko.
Te it day wane ne it ànd na ci tawfiixi boroomam. Rafaxtu fi xidmati tawfiixa xaalixina almulhimil xayri maaxil jahli wal alami. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal.
Bu ko defee, daanaka li ci ëpp solo sëñ Abdou Lahad ñëw na ci, ndax daairatu Muxaddamatul Xidma ak daairatu Rawdu Rayaxiin, mënees naa wax ne daanaka ay seex lañ. Ndax li tax ma wax loolu mooy ki leen sos kenn la, te mooy sëñ Saalix. Ndax sëñ Saalix moo taxawal daairatu Muxaddamatul Xidma, waaye it moo taxawal daairatu Rawdu Rayaxiin. Ñi fare ci jumaa ji di ci def liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la, boo xamante ne si adduna bi yépp tey ñi ngi koy bàyyi xel ci weeru koor, ci gàmmu gi, ci màggal gi. Ndaka noonu it bu fekkee rawdu la, ñoom it ñuy def liggéey bu ama am solo boo xam ne tey wooteeb sëriñ bi fu mu àgg ci bitim réew, mënees naa wax ne def nañ ci liggéey bu ama am solo ci tasaare ko ci ay kàddu, tasaare ko ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu bind, ci anam goo xam ne anam gu xam-xamee lay doon, anam goo xam ne yaakaar naa daanaka nit yi xam-xam yépp ñu ngi koy rafetlu. Lool nag yóbbu na leen ci ñu xam ne dafa am liggéey yoo xam ne ñoom ñoo ko war a mën a bokk, rawatina loo xam ne dafa aju ci wàllu xam-xam. Te ku ne gàmmu Am na aspect boo xam ne organisation la, waaye ci biir organisation bi dafa am aspect boo xam ne culturel la, nga xam ne dafa laal ci lu aju ci wàllu xam-xam. Loolu yaakaar naa Sëñ Abdou Lahad junj na ko, te mooy lu aju ci wàllu waxtaan yi. Ndax at bu jot dana am tomb boo xam ne Rawdu ñoom ñooy ànd ak Muxaddamatul Xidma ñu tànn ko, am jenn jëmm joo xam ne it moom la ñuy tànn ngir mu war koo mën a waxtaane. Koo xam ne it wax dëgg Yàlla bu ko waxtaanee ba pare, ku ko diglu da nga xam ne dëgg-dëgg li muy wax xam na ko te peeg na ko. Yàlla def nag Rawdu sax moom ci biir ay activité am da cee boole waale gàmmu gi nga xam ne moom lay ànd ak Muxaddamatul Xidma. Nga xam ne ba tey sëñ Sidi Muxtaar, comme ni ko sëñ Afiya waxe léegi, moo digalaat Rawdu, digal ñi nga xamante ne si ñoom ñooy Muxaddamatul Xidma ñu ànd ko. Kon sëñ Saalix moo leen bokk sos, sëñ Sidi Muxtaar manees naa wax ne moo leen bokk digal ñoom ñaar ñu di ko màggal. Kon manees naa wax ne kon ñoom ñaar dañoo bokk loo xamante ne si mënuñu koo séddoo.
Ay Seex lañ.
Nga xam ne ba ci Rawdu sax ay cotisation ak yu mel noonu buñ koy laaj, am na ci wàllu goo xam ne day mel ni ki dañ koy jagleel li nga xam ne moom mooy wàllu gàmmu gi. Kon loolu bi ci des it mooy da nga gis ci Rawdu ak Muxaddamatul Xidma seeni membre daanaka benn lañ. Daanaka membre ya nekk fee ñoom ngay fekkaat fee rek daanaka. Kon loolu day wane ne liggéey la boo xam ne ñoom ñoo ko ànd, ñoom ñoo ko bokk. Ren nag Yàlla def na tomb bi nga xam ne moom lañ tànn ngir war koo waxtaane, moom mooy manhaju nabi sallallahu alayhi wa sallam fi daawa, kem ni ko sëñ Abdou Lahad waxee. Manhaj buñ ko waxee mooy aw yoon, mooy tariixa, mooy am ngir. Yoon wi nga xam ne moom la yonent bi jëloon ci woote jëme ci boroomam. Qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Waaw, yoon woowu mu jëloon ci xikma, ci al mawizatul xasana, muy ci xereñteef gi mu ko doon defee ak ci waaraate ak ci jàkkaarloog nit wax ak moom ca nam gën a rafete, ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Waaye woote gam ko daan woote ba pare it di ca jiitu ca jëf ya, ba pare it bàyyi xel boroomam rek, wa man ahsanu xawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Yooyu yëpp nag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmale woon ci ay waxam ak ci ay jëfam, loolu mooy tombu ren bi. Loolu doon loo xam ne lu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, nga xam ne royukaay la ci lépp. Loolu mën naa ci indi rek lu mat ñetti misaal wala ñaar. Benn bi mooy yonent bi ci manhajam ci wàllu woote, am na benn arab yi koo xam ne daa jógee ca dëkki kaw ya nga xam ne dañu dendoon ak Màkka, ñëw ba ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu di fa sanguwaay, mu di fa tuur ndox dal. Saxaaba yépp daal di jóg ngir jëflanteeg moom, kenn ku nekk di xataraayu naan bàyyi leen ma jëflanteeg moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bàyyi leen ko, bu leen dagg am sanguwaayam, am tuur ndoxam, ndax tuur ndox kenn du ko dagg. Ñu daal di bàyyi waa ji mu daal di def la muy def ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko xamal ne fii, daal di ne indi leen ndox ñu laabal ko, ñu indi ndox. Yonent bi ne ko xamal ne fii jàkka la, dara yéwénu fi lu dul tudd Yàlla ak julli. Ca la waa ji daal di wax ne yow Yàlla nag ma yërëm maag Muhammad. Nga xam ne loolu moo ko tax a dugg ci lislaam moom. Loolu lu leer la ci manhajam ci wàllu woote, mooy dal gi mu amoon ak yërmaande ji mu amoon. Beneen bi mooy xam nga am na koo xam ne waa Makka dañ koo fayoon. Ne ko waa Makka sax dañu waxoon ne ku ñu gisal Muhammad nga faatal ñu ko, loo soxla danaan la ko jox. Am koo xam ne ab sàmmkat la, ñëw ba ci àll bi, mu gis yonent Yàlla Muhammad muy nelaw ci benn garab. Mu daan ne tey day danaa am lu nekk ci àdduna, ndax kii lañ doon wax ne ku ko faat ñu jox la lu nekk. Mu jël jaasi ji tiimale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ne sax balaa ma koy faat dama koy yee ba pare ba jàkkaarloo moom. Ba mu ko yeewee ba jàkkaarloo yonent bi ne ko kan moo dox sama digganteeg yow? Yonent Yàlla Muhammad ne ko Allah. Baatu Yàlla boobu nga xam ne daa bàyyi ko ci xolam, jeexital gi mu am tax na waa ji dafa tiit ba jaasi ji daa wadd. Yonent bi jël jaasi ji ne ko ku dox sama digganteeg yow? Xamul lu muy wax. Yonent bi ne ko demal, jéggal naa la. Waa ji daal di dem ak njabootam ak ay askanam ak ngiram, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw dugg ci lislaam. Loolu manhaj la bu leer ci wàllu woote. Beneen bi it am na koo xam ne daa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ne ay bu ma mënoon a njaaloo ak diw sàngam daal. Saxaaba yëpp jóg di ngir jëflanteeg moom, ndax wax yu yaradi ko yooyu mu wax ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko. Mu ne ko hal tardaahu li ummik, ndax bëgg nga ku ko def ak sa waajur wu jigéen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sarak? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa mag, sa bàjjan? Mu ne ko déedéet.
Mu ne ko xamal ne kon waajuru jàmbur la wala rakku jàmbur wala bàjjunu jàmbur. Ca la waxee yonent bi ne ko ñaanal ma loo xam ne dootul nekkati sama xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko Yàlla laabal xolam, nee na bis booba la loola mujjatee nekk sama xol ak sama xel. Loolu dama bëgg wax ne manhaj la bu leer ci wàllu woote, nga xam ne buñ ko daan lor sax ba boroomam jox ko sax doole mu mën a fayu, danaan allahumma agfir li xawmi fa innahum la yaalamun, jéggalal sama nit ndax dañoo xamut. Loolu moo xewoon ca Màkka, moo xewoon ca Taif. Ba mu demee ba jekk waa Màkka lan la wax? Izhabu fa antumu tulaqa, dem leen yéen ñëpp, jéggal naa leen, baal naa leen. Yooyu yëpp kon dafay tegtale moom manhaj bu mu amoon ci wàllu woote, ba ci nam doon jëflante ak njabootam, ba tax Yàlla sun boroom tënk ko ci benn aaya: fa bima rahmati min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza alqalbi lam faddu min xawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Maanaam ci sababu yërmaande bu bàyyi ko ci sa borom ci nga amee alliin, ci nga nooyee ci ñoom. Bu fekkoon da ngaa ñagas wala ngay gëddaate di dóoraate, bu boobaa dañ la fiy bàyyi. Waaw, dañ la fi bàyyi. Day leen jéggalul seen borom te ngay diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ci mbir yi. Loolu moo tax it suñu borom waxaat ku ne ko laqad jaakum min anfusikum rasulun azizun alayhi ma anittum. Maanaam bàyyi ko na ci yéen yonent boo xam ne lépp lu leen di metti day diis ci moom, day jafe ci moom. Waaw, waaye raufun rahim, nga xam ne Yàlla dafa am ñaari turam yoo xam ne Ibnu Abbas nee na kenn rek la ko jox, lënkaleel ko ko, te mooy yonent Yàlla Muhammad, mooy ar rafatu ar rahma, rauf ak rahim, mooy dafa am yërmande waaye dafa am ñeewant. Kon loolu dama bëgg a wax ne kon tomb la boo xam ne bu ama am solo la, boo xam ne yaakaar naa ki koy waxtaane mooy sëñ Mbàkke Abdourahman, muy koo xamante ni si ku ñu xam la ci taxawaayam ci dëkk bi, ci wàllu xam-xam ak ci wàllu waxtaan yi. Bu ko defee daal, ni ko sëñ Abdou Lahad waxee, noonu lañ koy àndee ak Rawdu ci njàng mi, ci barzanji bi, ci yeneen ak yeneen. Fi may tëjee nag, sëñ Abdou Lahad daa wax lu am solo, mooy jumaa ji ni ñuy gàmmoo, jeexital yi ñi ngi koy gis. Ndax tey jii dëkk yu baree bari ak barab yu baree bari Maanaam ni jumaa ji di gàmmoo noonu la ñuy jéem a roy.
ña ngi koy def. Dëgg la de.
Loolu nag kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tàmbali, ñooñe képp ku ci jëfaat ci ginnaaw bi am nañ ci aw yiw.
Dëgg la, dëgg la.
Man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyaama. Nga xam ne kon day am ca pay googa. Ndax jumaa ji ku fi gàmmoo dana jeexitalu ci yow jeexitalu goo xam ne dëgg-dëgg daanaka génn di wuti feneen sax nan da ngay gàmmu ji dana jafe ci yow. Waaw, ndax luy dundal ruu yi mi ngi fi, luy dundal yaram yi mi ngi fi, ci anam goo xam ne daal dëgg-dëgg taaru na taaru goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Man mii ci sama jëmmi bopp, Yàlla dafa def ay at yu baree bari damaa génnoon dëkk bi, nekkoon ci yeneen dëkk. Waaye suñu borom seede na ne bis bi ma njëkkee gàmmu ci jumaa ji, keroog bis boobu yëg naa loo xam ne daanaka topp na ma ay fan. Waaw, ci yëg-yëg boobu ma am.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne dama ne moom fii moom dootuma fi génn ti dem fenn.
Dëgg.
Nga xam ne daaw sax Yàlla dafa def ma am ma génn ci ndigal nag laa génne woon nag. Waaye damaa mujj ak dama ñaan yenn mbokk ni leen man moom bu ma kenn génnee ci Tuubaa gàmm moom nañ ma bàyyi rek ma ñëw ci jumaa ji. Kon alhamdulilah.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla dëgëral Muxaddamatul Xidma.
Amin, amin, amin.
Ak Rawdu Rayaaxiin.
Amin.
Waaye sëñ Ahmad Wadi, Yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko.
Amin, amin, amin.
Sëñ Abdou Samad mi nga xam ne it Yàlla def na taxawaay yi yëpp, Yàlla def na ci moom la bàyyi ko. Moom it Yàlla na Yàlla taxawu te kàttanal ko bu baax a baax. Sëñ Koso.
Amin. Waa kay, jërëjëf sëriñ Madiama Niang, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom defal la tawféex. Ni ma ko waxe woon rek, yaakaar naa bokk yi ñuy toppit ñu ngi wane seen mbégte bu baax, moo xam ñi nga xam ni ci télévision As-Samadiyya TV wala ñu nekk ci rajo bi, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci CM TV, ñoom it ñëpp macha Allah ñi ngi wane seen mbégte. Waaye sëñ Madiama, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, waaye di ñaanal sëñ Ahmadou Badiou suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko ci barkeb sëñ Touba. Kon mu ngi noonu, macha Allah, am na solo lool te li ngeen dem na solo. Fi nga tàggoo sax tombente naag waxtu jeex, kon xam naa damay jox sëñ Abdou Lahad rek mu tàggoo, su ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha Allah, ginnaaw bu nu sante baax mbokk yi ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci liggéey bu am solo bi nga xam ni mooy dundal gàmm gi te Rawdu Rayaahin ak Muxaddamatul Xidma di ko ànd, macha Allah.
Jërëjëf sëriñ Koso, xam naa kàddu yi sëñ Madiama tëjee am na solo lool ci sax moom daanaka Joxañ nañu waxtaan wi ñu war a waxtaan wi Sëriñ Mbàkke war a waxtaan. Jàpp naa ne dana tax nit ñi gën koo bàyyi xel. Ndax ni mu ko laytaaye am na solo. Ni mu ko waxee noonu tamit ci diggante daayira Rawdu Rayaahin ak daayira Muxaddamatul Xidma, jàpp naa ne bëgg gu daje la, waaye sëriñ bi li tax mu boole leen xam na ne njariñ lay doon ci mbindeef yi, te mi ngi feeñ bu baax a baax. Kon Yàlla nangu liggéey bi rek. Te sëriñ bi it fay liggéey bi. Te su borom musal ñu ci lépp loo xam ne rek luy yàq ab liggéey la wala lu koy karajal.
Amiin.
Xam naa kàddu yi ñu tëje mooy sant rek bokk yi nga xam ne moo xam membre yi Rawdu Rayaahin wala membre daayira Muxaddamatul Xidma wala ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax ba noppi di jàpp ci liggéey bi ak li koy doxal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax jëf ci guddi gàmmu sëriñ bi ni mu ko waxee, képp koo xam ne dépassé nga ci fu ñuy màggale guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte benn dërëm la, mel nga ne teew nga ci xare Badar ak xare Uhud. Loolu kon tiyaaba ji ko gën a rëy amut. Loolu ñu ngi fàttali bokki jullit yi ñu bàyyi xel loolu, donte da ngay tàngal kafteeru café wala sax da ngay jënd tàngal rek, nga fexe ba sa alal dem ci loolu, am na solo lool. Kon ñi ngi sant bokk yi ci jàpp. Ki ci jiitu nag mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax jëfam moo ciy jiitu ci luy dundal guddi gi, ak rawatina ñi nga xam ne dañu ciy jàppale. Mën nañ cee ràññee, mënuñoo lim ñëpp, waaye mën nañ cee ràññee ku mel ne Sëriñ Bassirou Mbacke mu Sëriñ Xadim Awa Ba, day taxaw taxawaay bu rëy, ndax barab bii nga xam ne moom la ñuy gàmmoo kat, wax dëgg Yàlla moo koy fàggu ci alalam. Kon loolu it buñ toogee fii war nañ koo sant. Di sant it ku mel ne Sëriñ Souley Diagne ak bokk yi nga xam ne daal ñooy jàpp ci luy dundal guddi gi yëpp. Moo xam ay ñam la, moo xam alal la ak lu mën a doon. Ak ku mel ne Sëñ Njaga Nduur nga xam ne lu aju ci sonorisation bi ak écran yëpp moo koy andi moom it, kooku it mu ne su koo ñàkk a beral ak cant. Cant googu daal mën naa yóbbaale ñi nga xam ne dañ ciy jëf jëf ju rafet. Kon Sëñ Koso ñi ngi sant Sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo sàkku jataay bi ci Sëriñ Afiya mi nga xam ne mooy sun kilifa, mu jox ñu ndigal ngir ñu teew fi tamit ngir waxtaane lu aju ci waajtaayu gàmmu gi. Ñu ngi sant groupe As-Samadiyya bu baax a baax, di la sant yow tamit, di sant MK ak CMT ak technicien bi nga xam ne moo nekkoon ci xarala gi. Di ñaan sunu borom ñu teew ñu àgg ci bis beeg jàmm, te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, te daray ngistal wala daray luy yàq jëf rek bañ cee am, ba sëriñ bi nangu jëf ci te sellal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso moom sëñ Thierno Bousso, ñu ngi lay sant bu baax yow it, di la gërëm ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne naka jekk rek yaa ngi ko taxaw ci bépp liggéey boo xam ni Muxaddamatul Xidma mi ngi koy amal, rawatina lu jëm ci yii nga xam ne dafa mënta ñàkk, ndax day yu am solo yoo xam ni mbooloo mi naam ñu ngi koy dund, waaye war nañoo fexeet ba àdduna bépp yëg ko, man koy dundandoo ak ñoom. Sëñ ma jama wax na ko léegi, mel na ni gars yi moom ñu ngi roy gàmm gi bu baax a baax, mboolem ëtt Sëñ Tuubaa yi fu ci dem foo ci dem rek ña ngay koy roy ci daayira yeeg fépp rek. Ñu ngi ci sant baax ci taxawaay bi, di sant baax sëriñ Afiya Bousso mi nga xam ni moo doonoon kilifa ak jataay bi, waaye moo ubbi yet waxtaan wi, di leen sant bu baax a baax a baax, waaye di nuyuwaale waa Ilham Latiful Xabir nga xam ne ñoom it ay bànqaas lañ ci biir liggéey bi, seen kuréel it di ñëw di teewe liggéey bi, waaye ñu bokk ci ñi nga xam ne waxtu wane ñooy xeeñal parfum yu am solo yi fii ci barabu Sëñ Tuubaa bi. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci njiitul sëriñ Assane Yadd, sëriñ Jibril Fall ak mboolem mbokk yi nga xam ne kenn ku ne tey mi ngi waaj fas yéene ñëw ci liggéey bu tedd bi, waaye fu fi waay man di gàmmoo rek ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala sëriñ bi noonu mu ko waxe wan mooy taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisil muazzami. Kon isdiyaadul minnat boobu Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala defal. Ñu ngi sant bu baax bokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi doon teewlu ci télévision As-Samadiyya TV ak ci télévision MK wala ci mboolem plateforme yi ñu nekkan yëpp. Di sant sëñ Mor moo nekkan ci régie bi, sëriñ Jili Bousso ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di nuyu bokk yëpp. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.